Yéen gaa yi Bamba, déglu leen. Muusa moom murit ba woona leen, mag ak ndaw ak góor ak jigéen, nanu wuy ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi moom laa leen di xibaar, yéen ñi xamul ñoom te dem di fa siyaar, te nara dem di fa siyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke. 18 ci weeru aw safar, na ñépp jóg waaj ca safar, ngir xam ne Bambara tiwul safar rawaade Ahmadul Mbakke.
الباقي من الشيطان عند الممر وفي الأوتان عبادة تدارت بسم الله وهو كفاني سوي الملاهي والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا الخديم شيخ السيوق البرباني وإمام العارفين وتاج الكملاء على وش أحمد بامبا خادم رسول وعلى قدوتنا باب المريدين Maam si Ibrahima Fall Lam Fall Baabul Muridin, Cheikh Ahmadul Muntaxa ibnu Cheikh Ahmadul Bachir ibnu Cheikh Ahmad Bamba xafidahullahu wa raahu. Kazalika Sëriñ Cheikh Mudu Mbenn Fall al xalifatul aam li taifatu Baay Fall xafidahullahu wa raahu. Mbokki DM TV, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ak fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di siyaar, di leen bége, di leen rafetlu ci topp ngeen topp ci set bu mag boobu bi nga xamante ni mooy DM TV. Di sant ak gërëm ki nga xamante ni moo yor caméra bi, sëñ Alaaji ñu ngi murit, ñu ngi ziar baax, di ziar DG moom it, di ko siyaaraat baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di nuyu kilifa yi nga xamante ne ñoo ŋànk liggéey bi. Di leen dokkee ci bis bu tedd bi, muy bis bi nga xamante ni lépp lu yëngu rek leen naa li ko yëngal moo ko ëpp doole, waaye lépp loo xamante ni am nañ ko rek sunu borom mi ngi ko jaarale ci bis bu tedd bi, ndax sëriñ bi moo waxoon na ni sababu xaybati an allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Nee na sama sababu tukki gi dara waralu ko lu dul rek ma nekk koo xamante ni sunu borom daan namm ci man daraja, waaye itam sunu borom daan namm ci man ma ramm nit ñi, waaye itam sunu borom daan namm ci man ma nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mel li ñu ci mën a déggee mooy demu géej gi ala kulli xaal day dellu ci li nga xamante ni mooy liggéey rek, mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni demu géej gi nag am na ay baatin, am na zahir. Mu mel ni baatin bi ak zahir bi sax yaakaar naa ni xañ na dañ ci waxaat rek, waaye ku déglu mbokk taalibe yi wax nañ ci daanaka ni mbir mi demee, waaye dañ ci def ak jàngat rek, waaye lépp day dellu rek ci lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu. Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fas yéene yeesal sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu mel ni kon li boole tubaab bi ak sëriñ bi mooy li nga xamante ne yéen sëriñ bi nekk na patron ki nga xamante ni nekk na patron li nga xamante ni mooy yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo fi taxawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yeesal sunna si. Te jamono yooyu kenn ko ne xam na ni tubaab bi nanguwul diina jooju jóg, sëriñ bi xamal ko ne ko xalaa kulli xaal ak lu mën a am loolu day am. Moo tax mu daal di wax nasafatuhu kulli min allahi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu. Mu mel ni bayit yooyu yëpp day tënku rek ci dellu ci yeesal yonent bi, yeesal sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, comme ni mu ko waxee. Bi loolu amee nga xamante ni niñ koy faral di nettale la ca xew ci tukki bi, waaye loolu lépp day dellu ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sëriñ bi moom li ko tax a jóg rek mooy fexe ba yonent bi bég, li ko tax a jóg rek mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nee na shahada lil baaqi bi anni al xadimu wa xidmati lil Mustafa bi sunu jaddum. Sunu borom mi nga xamante ni moo aji des ji moo seede. Lan la seede? Seede na ni Sëriñ Tuubaa mii kat man maa liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam mu nekk liggéey boo xamante mu nekk loo xam mbigéel, mu nekk liggéey boo xamante ni day ànd ak mbég mu sax ba abadan. Wax na ni waafaqani xayrul bariyati ahmadu wa raafaqani xayrul baraya muhammadu. Mu ni sunu borom dëppale na mag gën gi mbindeef Ahmad, waaye itam bool na la mag ak gën gi mbindeef ku ñuy wax Muhammad. Kon mel ni ànd na ci ñaare yi nga xamante ni mooy xaqiqatu ahmadiya ak xaqiqatu muhammadiya. Keneen loolu lépp lu ko yóbbee mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag mu nekk koo xamante ni bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéey bi mu koy liggéeyal da koo jaral lépp. Wax na ne ilaa ilahi xad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu, mu ne àgg naa ci sunu borom, waaye li wér te wóor du ma tàqalikoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am dafa na aqsamtu lillahi inni li nabi abadan xillan wa xibban wa ma yaabahu abahu muhammadun mustafa xayra wara garadi fi kulli shay'in wa ma yaabahu abahu. Kon loolu lépp day dellu ci taqoob gi mu taqoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag mu nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarfan bi xarfin, nga xamante ni wax na ni mulkul ali baaxil xadim jaalani asnal xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani an xidami. Neen suñu borom subhanahu wa taala man moo ma def man ahmadul xadim ma nekk gën gaa kawi liggéeykat yonent bi ñu daan jaar di jaar ay Kaab, ay Hasan ak Busayr ak képp ko fi mas a jaar rek nekk liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man sëriñ bi maa leen gën a kawe, maa leen gën a fawxa. Li ko waral nag mooy da koo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, joxe léppam, ndax dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi sifaun li daa jasadihi. Bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ni bu daret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mee génn, yàlla na sama deret génn, waaye itam bu yaramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naree jagadi, yàlla na sama yaram bi daal di jagadi. Kon bëgg foofu la toll. Xaddi wiqayatun dajjalil muntaba fi shawkatin wa ma judaha aqraba. Nee na bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na sama lex bii kat moom laay laytaay bu yonent bi naree joggi ci loo xam ne da koy jam wala loo xam ne da koy fitt lu mel ni jiit. Waaye na bëgg gi mu ko bëgg nee na tax na bu ma tuddee turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo may fàttali, moo may wéttali, waaye moo may bégloo, waaye mooy sama nooflaay, mooy sama leeru xol. Muhammadun sikruhu unsi wa mafrahati wa nuuru qalbi wa rahati wa mafrahati wa isati. Nee na turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nee na moo may wéttali, lu ma wéet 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 moom tuddee turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf may wéttali, waaye itam moo may bégloo, waaye itam mooy leeral sama xol, itam mooy sama nooflaay, itam ci loom lay dund. Jumlatu maali wal midaadi wal xalam hadiyatu lil Mustafa baabi niam. Neen sama mbooleem alal, sama mbooleem xalima, sama mbooleem daa def naa ko adde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ni sëriñ bi bàyyiwul daar, léppam la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na beneen bind, yeneen bind yu mu koy waxaat naan nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wa diatun abad dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman xadiman la muskan li sanada. Yoog ba yu bëree bëri yoo xamante ne sëriñ bi ma ngi cay misaal jeex gi mu jeex ci ki nga xamante ni maanaam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxam na ni ko madaxtu xayral xalqi minal muharramin ila intisaafil aami sa takarrumin. Neen liggéey bi mi liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo xaaj ci ñaari xaaj, ci tagg la ko xaaj ak julli ci moom ak sëlmal ci moom. Ne li commencé muharram muy li nga xamante ni mooy weeru tamxarit ba weer ba at mi xaaj lépp damay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na beneen xaaj bi commencé rajab muy weeru baraxlu bi, muy weeru rajab ba ga tabaski di ñëwaat daa ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam di sëlmal ci moom. Lahu salaati wa salaamin min rajab li xatmi sil hijjati nixmal muntajab. Waaye itam safoo gi mu ko safoo nag moo taxit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu commencé bind rek yonent bi day commencé muuñ. Isa katabtu ibtasamal jamilu wan xaada fi xidmati tajmilu. Dégg nga, nee na saa mu commencé bind rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day muuñ, waaye nag daa di ommatal ci sama mbind, sama liggéey boobee ak taar goo xamante ni képp ku gis na la yéem lool. Waaye ba xam ne juttal lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidi fil alan. Ba tey mi ngi ci diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyilu ko dara. Moo tax mu ne bis ni ki tey jox naa la sama ruux, waaye bis ni ki tey jox naa la sama yàpp yaram, bis ni ki tey jox naa la samay doom, bis ni ki tey jox naa la samay waajur ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Dégg nga, waaye nag yooyu yëpp day dellu ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xamante ni sëriñ bi noonu la ko defee ci géej gi, coono yeeg xat-xat yeeg métit yeeg yëpp yoo xamante ni rek jaar na ci rek, ak dem gànnaar ga yëpp dafa dem ci dellu ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax liggéey boobee nag ba mu sunu borom fayee nag ca liggéey ba, moo tax mu daani woote bis bi nga xamante ni nag moo waral bis bi nga xamante ni moom la ñuy màggal, muy ak cant rek. Ak cant daal la woote, ndax nee na maraami wa xaajaati li rabbi tawajjahat bi hamdin wa sukkurin wa huwa lii kaana bi shukri. Nee na sama càkkutéef ak sama yitte jëmale ko sama borom du lenn lu dul cant ak gërëm rek. Waaw, ci loolu laa toll fi toll nii. Maraami muraadi kaw nii abdi rabbi xadima man uxaatibuhu bi shukri wa xobbi saa asmin. Nee na sama nammeel mooy nekk jaamu Sunu borom subhaanahu wa taala, waaye tam ma nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci sant ko ak sopp ko. Kon mu mel ni bu ñu gisee jàngat ci li nga xamante ni mooy tukki bi yëpp, dafa dellu rek ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam liggéey boobu nag moo tax sunu borom it daal na koy fay, ndax fay gëm ko fay nee na yaxlamul xayyu lati laysa yamut bi annani hayyun bihi lastu amut. Sunu borom subhaanahu wa taala nee na xamale na ni man Ahmadul Xadim du ma fi jóge, du ma koy faatu, fekk moom mi ngi dund rek man maa ngi dund. Damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxil jinaanillaahi. Fekk sunu borom mi ngi dund rek man maa ngi dund, du ma fi jógee mukk. Daal di wax ne abqaani allahu li wajhillaahi ma al kitaabi wa rasulillahi. Nee na sunu borom subhaanahu wa taala desal na ma fi, bàyyi na ma fi, maag addis, maag li nga xamante ni maanaam mooy téere sunu borom subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alxuraan duñ fi jógee ba ilal abad rek, dañ fiy nekk ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag pay googee nag moo tax la gën a doy waar, daa wax ne ni yan xaadu li maa laa yaraahu aalimun wa laysa tanhu umri masalimun. Suñu borom jox na ma loo xamante ni loo am xam-xam-xam mënoo gis loola, mënoo koo amit. Waaw, la ma suñu borom jox, loo am xam-xam wala nga am ay mbóot ak lum xóot xóot xóot, loolu moom mënoo koo gis. Boo gisee jafe-jafe yi faral di am, coow li di faral di bari, ñiy dingat di bari, mooy que ñi mokkal ñetti aaya rek ñooy jéem a dingat ci xamuñu sëriñ bi moom di ko suñu borom defal moom nekkul ci ay téere. Xafistuma fii na an dafatir la wax fala takkoon xidmati fatiri, mu ne wattu naa loo xamante nekkul ci ay feggu, boo ma wër ci ay feggu doo ma gis. Kon sëriñ bi leneen la, ndax kenn ku ne xam na ni xam-xam dafa bari ay façon. Am na xam-xam boo xamante du ñuy jàng la, waaye am na xam-xam boo xamante ne bii xam-xam lu dul la. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa aliyyul azim. Bi nga xamante ni sunu borom mi ngi koy wax ci ayatu kursi yu, mu ne xam-xam boobu kan man maay xool ku ma neex ma jox ko ko, munoo yëkkateku wala nga bari gëstu wala nga jàng-jàng ba xam ko, man maay ki koy xamle. Kon sëriñ bi nag nee na sunu borom jox na ko loo xamante ni borom xam-xam mënu koo gis. Waaye nag wax na ne rabixtu fii baykaha ribhan yafuqu wa kaana lillahi xalifatu rafiq. Daal di wax ne ko tonawu naa ci jaayante gi ma jaayante sunu borom subhanahu wa taala ci 28, tonawu goo xamante ne bi kawe na lépp loo gis. Waaye nag ma nekk koo xamante ni maa nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ bi moo fi représenté yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Lu tax mu ni madaxahu xadimuhu matun yafuux wa huwa xalifatun lahu wa huwa rafiq. Nee na man tagg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg goo xamante ni kawe na, te nee na maa nekk xalifaam ci kaw suuf. Daal di wax ne taslimu baaqin xaadali sawaaba ala la si awrasani sawaaba. Sëlmalu aji des di muy sunu borom subhanahu wa taala wammatal na man Ahmadul Xadim aw yiw. Waaw, comme ni ma doon lee mboolem luy yiw, lépp lu yiw ak lépp lu tawfeex sunu borom dogal na sëriñ bi moo ko doon. Kon xam naa ne mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dañuy wàccee kàddu yi fii di ñaan ak siyaar sunu mbokki DMTV yi, di leen sant ak gërëm, di leen jéggulu, di wax ne lu ci jub rek sunu borom la, waaye lu ci dëng rek sunu matadi la ak xam-xam bu gàtt. Wa ma arana ila islah mastataana wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.